والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من أعظم أعياد الإسلام، والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما وزيادة 3 أيام، وهي في حق الفقراء والمساكين بمنزلة حج بيت الله الحرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق وأرسله، نبينا الآمر الناهي، فلا أحد أبر في القول لا منه ولا نعم، هو الذي يرجى شفاعته لكل هول من الأهوال محتحم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bi ñu sant Yàlla mi nga xam ne wax na yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal sa xeet ne leen ñi nga xam ne amuñ paas pour dem Makka, def naa àjjuma muy ta muy mu tolloo aj Makka ci ñoom. Waxal sa xeet ne leen may naa leen. Gis nga xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu ñàkk rek ñoom la neex. Yàlla ne ko defal déclaration nga wax pauvre yi, ñi nga xam ne amuñ bee, mënuñoo dagg ticket dem Màkka, buñ mer de. Def naa àjjuma mu tolloo li may jox ki dem ku dem Màkka, wër Safa ak Marwa, dagg ticket, taxaw Arafa, sànni jamra, am ko. Yàlla ne ko yool bu tollu noonu jox naa ko ki nga xam ne pauvre la, mënut ci xeet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jox naa ko lu toll noonu, bu respecté àjjuma bi rek, nee na ajam la. Islam jàngal la ne la àjjuma ba àjjuma, àjjuma jot nga julli, beneen àjjuma nga julliyaat, nee na li nga def ci diggante bi lépp ci ay bàkkaar, Yàlla nee na effacé naa ko ndax doole bi àjjuma am. Wal jumuatu ila al jumaa kafaaratun lima baynahuma. Kon ñu ne xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku sàggan dëgg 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 mooy tilim, ku sàggan dëgg dëgg mooy tilim. Islam di la waxal ne la koo ragal ku dul Yàlla rek yaa ngi ci erreur. Mu ne nit ñi nañ ragal Yàlla te di ko bàyyi xel, bàyyi xel, bàyyi xel boo xam ne na nga xam ne Yàlla yasmau wa yara. Yasmau maanaam li ngay wax mi ngi koy dégg, parce que kenn ku ne booy wax téléphone Yàlla ubal buntu bi, est-ce que dégguñ ma? Yàlla ne ne maa ngi lay dégg, yasmau wa yara. Yàlla ne ne na ngeen fuglu seen borom te xam ne li ngeen di wax fu ngeen mën a nekk, tëj leen mbooleem porte yi. Nee na Yàlla ne maa ngi écouté, maa ngi dégg. Aussi li ngay jëf, nañ ko defee Maroc, nañ ko defee Gambie, nañ ko defee Nigeria, Yàlla mu ne maa lay gis. Yasmau wa yara. Yàlla ne ne loo mën a wax maa ngi koy dégg, loo mën a def maa ngi koy gis. Kon na ngeen bàyyi xel Yàlla moom nga xam ne ngeen ko fuglu, fuglu koo xam ne waxtu woo gisee ne koo respecté mi ngi sa pegg rek, doo nangoo wax lu ñaaw. Waxtu woo gisee ne koo respecté mi ngi sa pegg rek, doo nangoo def lu ñaaw. Yàlla mu ne nag da ngeen ma bàyyi xel, bàyyi xel bu mel noonu. Ah, ngeen xam ne fu ngeen mën nekk rek, huwa maakum aynama kuntum, fu ngeen mën a nekk rek man maa ngi ànd ak yéen ci sama bët ak ci sama déggeekaay. Xutba ji di la waxal ne la wax ji gën, wax ji gën, bu ñu la waxee wax ji gën, ban wax moo gën, moo gën a dëgër, moo gën a assuré? Waxal Alquran. Bu ñu la waxee ban wax Du changé, du teppeeku, du la nax. Mooy waxal Alquran. Ahsan alxadisi kitaabullah, ahsan alxadisi kitaabullah. Moo tax wax juñ fi indi te dëppoo ak Alquran rek bàyyi. Wa xayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Nee na képp koo xam ne yaa ngi ut njub, yoon wu leer, yoon wu baax, bàyyi yoon wi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam préparé, nee na mënoo jaar benn yoon bu leer bu may yoon boobu noonu. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Exemple bi gën a baax, bi gën a leer ci yéen, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag bàyyi naa leen yoon boo xam ne bu ngeen ci jaaree lan tadilu baadi. Yoon a ngi nii, feuille de route a ngi nii boo xam ne man sallallahu alayhi wa sallam bàyyi naa ko, bu ngeen ci jaaree du ngeen réer sama gannaaw. Lan tadilu baadi, ñu ne ban, ñu ne ko mooy ban? Mu ne waxi Yàlla ji ak sama sunna. Sunna mooy lan? Sunna mooy lu sallallahu alayhi wa sallam wax, wala mu jëf ko, wala ñu wax ko ci kanamam mu saxal ko, wala ñu jëf ko ci kanamam te critiqué ko, loolu mooy sunna. Moo tax jaaral yow yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan waxee, naka la daan jëfee, naka la daan jëflanteeg nit ñi, lan mooy sunnaam. Sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko bàyyi xel, nañ koy jàng. Naka la daan doxee ci mbedd, kersa, naka la daan jëflanteeg nit ñi, naka la daan jéggalee, naka la daan bàyyee, naka la daan toogee buy lekk, naka la daan respecté heure yi, ba heure yi nga xam ne sax da koy seeti nit, jàngal na ko. Sunna bàyyiwul dara. Suñ diine rek mooy diine bi nga xam ne ci la Yàlla discours ne maa faratna fil kitaab min shay, amul lenn lu ngeen uti fenn, yëpp leeralal naa leen ci Alquran. Bu leeru ci yow, mu ne sallallahu alayhi wa sallam wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi, yónni naa la pour nga leeralal nit ñi. Sunna yëpp Alquran lay firi. Moo tax waa ji wax ne Alquran daal mi ngi may bëgg a yàqal àdduna, parce que lu ma bëgg a def rek gis ne Alquran tere na ma ko wala sunna. Ñu ne ko waxal ne lu ma bëgg a def ci lu bon, ndax li muy digle ci lu baax bëri na. Mu ne Alquran daal mi ngi may bëgg a yàqal àdduna, ndax lu ma bëgg a def rek gis aaya moo ko tere. Ñu ne ko non, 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 waxal ne lu ma bëgg a def ci lu bon. Moo tax am na ñoo xam ne bu ñu bëggee def wala ñu bëgg a wax, duñ vérifier Alquran, parce que dañ naan léegi tey ma gis mu interdit ma ko, fekk li mu lay interdit nag moo gën ci yow. Yàlla nee na walaw annahum faalu maa yu'azuuna bihi la kaana xayran lahum. Su fekkoon ne gaa ñi appliqué nañ li ma leen di wax, jaar nañ ci règlement intérieur, respecté ko, nee na la kaana xayran lahum, waaye nag defuñ ko. Ajuma am importance ba Yàlla wàcceel ko saar suratul jumaati. Yàlla wax ne yaa ayyuha alladina amanu, waxul yaa ayyuha naasu de, yaa ayyuha alladina amanu la wax. Xam nga muslim ak mumin duñ benn, ndax am na ñoo xam ne biñ duggee ci islam dañoo wax ne aman na, dañoo ñëw rek ne ñun gëm nañ. Yàlla ne leen non, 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 qulu aslamna wala maa yadxulil iman fi qulubikum. Ak seegu leen ci escalier boobu, yéen a ci muslim, waaye nag da ngeen di liggéey ba jëf-jëfi iman ngeen soog yéeg ci kaw. Moo tax discours bi fii yaa ayyuha alladina amanu la Yàlla di waxal. Yaa ayyuha alladina amanu, een gaa ñi gëm Alquran, mu ne ida nuudiya li salaati, waxtu ngeen déggee noddu ajjuma, ida nuudiya li salaati, mu ne bàyyi leen lépp lu ngeen doon def, fas'aw ila zikrillah. Gis nga zikrillah ajjuma la, waaye Yàlla fii mi ngi ko tuddee tudd Yàlla, ila zikrillah wazarul bay'a, te ngeen bàyyi njënd mi ak njaay mi. Mu ne lépp loo mën a jàpp, muy jënd la, muy jaay la, muy liggéey la, muy lu mën a nekk, nga bàyyi ko ngir ajjuma, mu ne bàyyi gi nga bàyyi daalika xayrun moo gën, su fekkee xam nga ko nag. Mu ne fa idaa qudiyat salaatu nag, su julli mi pare, fantashiru fil ardi, na ngeen tasaaroo nag ci suuf si, ut wërsëg yoo xam ne yu lew la. Aussi aaya bi ne la waskurullah, gis nga waskurullah ci Alquran toujours bu ñëwee da ngay gis kasiran. Mais lu tax Yàlla di wax kasiran? Parce que mënoon naa waskurullah la'allakum tuflihun, waaye mu ne la kasiran, tuddal Yàlla lu bëri. Waskurullah kasiran. Xam nga Alquran bu bëggee un danaa la un, bu bëggee deux du def nii, li mu bëgg rek la lay wax. Daf ne la waskurullah kasiran kasiran la'allakum tuflihun, tuddal Yàlla lu bëree bëree bëri. Tuddal Yàlla lu bëree bëri. Tudd Yàlla du zikkar kese de, tuddal Yàlla maanaam fii jaamul Yàlla lu bëree bëri. Parce que waskurullah kese bu jàngee rek dégg, mu ñëw ci kenn ne ko daal man jaaxle naa, parce que yow loolu liir dégg ko, man lu ma liir du ma ko dégg.
Ah, mu ne ko léegi nag danaa la conseillé, bu fekkee am na looy wax, wax ma ko, su fekkee am na looy def, dama ko. Mu ne ko dara, ragal Yàlla rek. Waaw, parce que xam-xam leer la, te kuy mooy Yàlla, Yàlla du ko jox leer. Ah, moo tax bu la kenn nax. Yàlla nee na amul ay sant, amul ay dara, amul nangam, li nga ma jox loolu laa lay jox. Moo tax waskurullaha kathiran. Ah, lu nekk rek mën nga cee jaamu Yàlla, lu nekk rek mën nga cee jaamu Yàlla. Kon falaax boobu nit ñi di wut, falaax ci arab mooy koo xam ne na mu dara, li mu bëgg yëpp am na ko, lépp a nga ko war, macha Allah. Ah, falaax boo ci yeggee da ngay xam ne dëgg-dëgg texe nga. Am na ñoo xam ne dañuy texe ci àdduna, texe ci àllaaxira. Léegi nag falaax boobu ñëpp di wut, conscience tranquille, xale yi nañ barke, compte bi na am xaalis, contrat yi na ñëw, yooyu yëpp maa mu ne la waskurullaha kasiran, jaamul Yàlla ci mbindaan bi, xam nga li la war, xam nga ni ngay jëflante ak moom, pourquoi ngay lekk di ko bàyyi? Jaamul Yàlla ci gardien bi, jaamul Yàlla, jaamul Yàlla, waskurullaha kasiran. Yàlla nee na lépp looy def rek dama cee bëgg gis ne yaa ma ci jaam. Ah, romb nga benn xeer buy déranger nit ñi ci mbedd bi, déplacé ko. Ah, lii mooy déranger nit ñi, bàyyi naa ko. Waskurullaha kasiran laallakum tuflihun. Buxaari yi wax ci saxiix an Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne képp koo xam ne jul sangu nga, man ightasala yawmal jumaati, képp koo xam ne àjjuma ñëw na nga sangu comme ni ngay sangoo janaba, nga dem ci jumaa ji première heure, summa raaxa ilal masjidi, ñu ñëw première heure ba léegi gis nga Yàlla ni muy séddalee. Yàlla nee na ma du ma tooñ kenn. Hadis bii rek foofu la ñuy tëjee xutba gi pour nga xam ne Yàlla programme ne lépp. Mu ne képp koo xam ne àjjuma jot na nga sangu ñëw ci jumaa première heure, mu ne kooku dama lay jox lu toll ni gëléem, yoon bu toll ni gëléem. Gis nga Yàlla dafay dóoree exemplaire ci wax yontu Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Yontu bi mooy firi, waaye da lay dóoral exemplaire. Mu ne am na ñoo xam ne danañ am lu toll ni gëléem, am na ñoo xam ne danañ toll am lu toll ni nag, am na ñoo xam ne danañ am lu toll ni xar, am na ñoo xam ne danañ am lu toll ni ganaar, am na ñoo xam ne lu toll ni nen rek la ñuy jox, parce que lu toll noonu lañ jox Yàlla quoi. Ah, moo tax Yàlla nee na mag ñu baax ñi yëkkatiwu ma leen ci ay sant, dañoo jaamu Yàlla lu tolloog li ma leen yëkkatee, ma may leen lu ma mayut kenn. Loolu nag jeexu fi de, Yàlla nee na jeexut de, Yàlla ne samay may jeexut de, interdit ma ko kenn, jombut kenn. Ah, kama tadiinu tudaan, kama tadiinu tudaan, ni nga defee rek moom la Yàlla defee ak yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci Muslim an Abi Hurayra sallallahu alayhi wasallam nee na julli waxtu yu juróom ak ajuma ak weeru koor dafay effacer lépp loo xam ne bàkkaar la. Waaye nag fi ñuy tëjee iza jtunibatil kabaayir, iza jtunibatil kabaayir, mu ne yim la wax nii yëpp day effacer, waaye su fekkee nga moytu yu mag yi, nga moytu bàkkaar yu mag yi. Dafa am bàkkaar yu mag yoo xam ne Yàlla nee na effacé ko gaawut de. Mën nañ laa jéggal, procureur mën na laa jéggal bu fekkee xeex la ak àtte la nag, waaye rey nit, crime bu mag. Xanaa moo àtte yi rek moo ne ci Alxuraan. Mu ne am na yoo xam ne mën nañ ko négocier, mais am na yoo xam ne non, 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 il faut nga tëj. Moo tax islam ne la yu bëree bëri mën ngaa julli àjjuma ba àjjuma ñu effacé ko, waaye nag iza jtunibatil kabaayir, lu mel ni bokkaale ak Yàlla, lu mel ni bokkaale ak Yàlla, Yàlla ne na boobu bokk ci de. Li shiraaku billah, nit ñaa ngi koy def te teyuñ ko. Shiraaku billah, nit ñaa ngi koy def te teyuñ ko. Wa tarku salaati, ak bàyyi julli, ak bàyyi julli. Semaine bi yëpp julli ko, àjjuma nga ñëw taxaw ne imaam nee na woon àjjuma ak àjjuma. Non, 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 parce que boo ko leerul rek muy ngëral. Imaam nee na àjjuma ak àjjuma dafay effacer bàkkaar yi, kon bàyyil may julli àjjuma àjjuma. Non, non, Yàlla na wa tarku salaati, ak bàyyi julli ci yu mag yi la bokk. Wa tarku zakaati, ak bàyyi azaka. Alal bi Yàlla daf la wax ne la dama la ko jox, mais pauvre yi dañ ci am xaq, boo leen ko joxul nag dugg nga ci kabaayir. Yaa Yàlla nee na déclaré nga ma guerre, te kuy xeex ak man kenn mënu ci yow dara. Wa qatlu nafs, ak rey bakkan, allati harama Allahu illa bil haqq. Bokk na ci yu mag yi nga rey bakkan. Bu ngeen ci jógee ak lekk riba, lekk riba ne Yàlla nee na xaraamal naa riba, waaye bénéfice daganal naa ko. Njaay, ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Ñu bëri ci riba la ñuy dund. Xaaral ma xëy bala maa wàcc, bokkut ak sama salaire dana am 1000 francs, nu mu ko amee sama yoon nekku ci.
Danaa tardel dossier kii, danaa jaxase lii, danaa def lii pour ñu jox ma. Bokk na ci li indi fitna ci borom xam-xam yi ñu jàngale mooy riba. Maanaam pauvre yi bu ñëwee ba gis ne kër gi laalatu leen, maanaam bala ñoo am dara dañuy nger, day merloo nit ñi. Riba bokk na ci islam lim tere ne riba rek moo mën a tax, moo mën a indi nit ñi mer ba nga xam ne dañuy gedd dund bi. Riba day tax nit ñi gedd dund bi, parce que riba mooy ne pauvre yi ñi am dañuy naan seen deret, di ngacc li ñu yore di ko jël, di ngacc li ñu yore di ko jël. Ah, maay ministre bi daal, suuf saa ngi nii, xaaral ma dagg lu ma neex, même bu ko ay pauvre moom, xaaral ma jël ko ndax sama signature. Léegi nag ñun ñi gonflé di mer, alal baa ngi nii, am naa possibilité pour jël ko, xaaral ma jël ko, boole ko sama alal. Léegi nag mu ne leen bu yàggee nag ñi ñàkk la ngeen di song, parce que yéen da ngeen di bëri leen, gars yi di leen gis te ñoom ñuy néewle. Bu yàggee nag xol yëpp ay merandoo. Nee na bu xol yëpp merandoo nag, mu ne ñi am dañuy nekk ci danger, parce que gars yi dañ leen di song. Moo tax islam leeral nañu waaye mais ñun ñoo bañ. Yàlla nee na fexe leen nga am égalité ndax nit ñi bañ a mer, ndax nit ñi buñ meree dañ leen di song. Buñ meree dañu, buñ xoolee gisuñ seen bopp, nit ñaa ngi sol soluma, nit ñaa ngi dawal dawaluma, nit ñaa ngi lekk lekkuma. Léegi nag ñooñu buñ xoolee gis ne suñu xàqaa ngi nii, léegi dañuy fipp. Moo tax Yàlla mi ngi attention, mu ne bàyyi leen yéen ñi am ngeen di jël. Wal jinn ala an yaatu bi misli hada alqurani laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Mënuñ ko. Ya Allahu ya Rabbi, njub mooy sa njub. Inna alhuda hudaaka, inna alhuda hudaaka. Sa alquran mooy leer, ku la neex nga jubal ko. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu jubal. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu won ne dëgg mi ngi nii, te Yàlla ñu wërsëgal ñu mën ko topp. Parce que ayunun yubsiruna biha, aadaanun tasmauna biha. Nee na may naa la bët pour ngay xool. Pas gis naa ko ni mi ngi vert, mais gis nga ko mi ngi vert, est-ce que jëriñu nga ci? Nopp baa ngi nii, maa ngi dégg. Du dégg bi kese de, mais dégg nga dëgg bi, est-ce que topp nga ko? Agsi nga waaye naanoo. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu may buñ déggee dëgg, Yàlla ñu déggee ci dëgg boobu 1 plus 1 égale 2. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu may buñ gisee ñu xàmmee ne ñaari yoon ngi nii, ñi ngi gis yoon yi, waaye bii mooy yoonu jub, ñu jaar ci. Ya Allahu ya Rabbi, comme ni ñu koy ñaani àjjuma bu nekk, te yaa wax ne bu leen ñaan benn yoon ngeen bàyyi. Yàlla nee na da leen continuer ñaan yi. Bul wax ne ñaanoon naa tey de, bés bu ne del ñaan. Yàlla mu ne dama bëgg ngeen may ñaan, ud'uuni astajib lakum, li nga bëgg wax ko. Yonent bi nee na booy ñaan, même xorom bi sa jabar di def ci cin bi, nee na bu ko fàttee. Ya Allahu ya Rabbi, say jaam a ngi nii, yaa ne fasaaw ilaa zikrillahi ñëw nañ, dem leen ci àjjuma ji ñëw nañ, ñu ngi tàllal suñ loxo, di la dénk Sénégal, maa bayna muayyidin wa muaaridin. Ya Allahu ya Rabbi, ñi yaakaar lu ñaaw ci Sénégal, Yàlla bu ko gis. Ya Allahu ya Rabbi, ñi ñi bëgg a ree, Yàlla bu ñu ree. Ya Allahu ya Rabbi, Yàlla ñu may réew moo xam ne sa kattan, sa doole, sa man-man am na ko. Yàlla nga conduire ni nga daan conduire réew mi ci jàmm, Yàlla nga continuer ci jàmm. Ya Allahu ya Rabbi, suñ koom-koom Yàlla yëkkati ko. Ya Allahu ya Rabbi, suñ sécurité Yàlla dëgër. Ya Allahu ya Rabbi, suñ xam-xam Yàlla jëriñ. Xam-xam buy jëriñ lañ bëgg, bëgguñ xam-xam buy lor. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi ci nawet, baykat yaa ngi commencé tiit parce que nawet bi yéex na. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàkkaar yi mooy waral ndox mi yéex, li koy dindi mooy tuub. Ya Allahu ya Rabbi, loxo tuub yaa ngi nii, Yàlla ñu jégal te may ñu ndox mu barke. Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wax nañu àjjuma ri na mu Yàlla, surtout bi imaam yi toogee, na ngeen ñaan Yàlla tuurul Yàlla dana ko. Wa haddana ala talabi darajati rafiati lahu alfadila, amarana amran bada fi binafsihi, wa sanna bilmalaikati qudsi, wa thallasa bilmuminina min jinni wa insi, wa qala tashrifan linnabi wa takrima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. يا ربنا، يا ربنا، يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا.
فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل
الكون وزمن.